Yaa ngi mel ni ku ñu tànn ci seen biir, jagleel ma mu mel ni may góor gu ëpp chance ci am lu kum soxna.
Salaamaaleykum mbokk internet Nouvelle Vision TV 313, ginnaaw bañ leen nuyoo rek, ziar leen bu baax, di leen wax ni nag tey ñu ngi fii ci Gaynde nag, fekk si fi ki nga xamante ni moom mooy Kéba Seck. Macha Allah, mu nekk ndaanaan nag ci musique bi nag, koo xamante ni jeunesse bi dañ ko jox bopp, bàyyi ko xel lool lool, ndax li muy woy moo neex. Ba tax na nag mbooloo mi ñëpp tey ñëw teew fii nga xamante ni moom mooy Gaynde, fas yéene ànd ak ki nga xamante ni moom mooy Kéba Seck. Kon duñ def lu rek daal di dem jëli ko nànk rek, su ko defee nag ñu daal leen di wan nag lépp loo xamante ni jot na xew fii ci Gaynde. Aca Tafa, kon topp ma.
Fa nag, comme ni ma ko waxee woon sànq rek, ñu ngi fii ci Gaynde, ñëw fekk si fi artiste bi nga xamante ni macha Allah ndaanaan la ci musique, ah. Muy Kéba Seck, koo xamante ni kenn dootu ko présenté askan wi. Macha Allah nag, bu tëggee Gaynde nag day neex loolu, ma xale yëpp ñëw wisi ko ndax ambiance bi fi am amul fenn. Moom laa ñëwoon tey nag def déplacement, ñëwoon fekk si ko fii ci Gaynde, bàyyi ko rek mu daal di nuyoo. Kéba, nuyu nañ la.
Mada, maa ngi lay fay, di nuyu waa Nouvelle Vision, di nuyu sa caméraman bee yaay di koy wax Moustapha Mbaye. Xaw ma nag fu ngeen jaar ba am interview bi, jaaxal na ma, waaye Yàlla baax na. Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
D'accord, di nuyu ñëpp ñuy seetaan nag.
Waa Kéba, dañu gis que ni nag génnewoo album, lu dul deux singles dong nga def, mais nit ñi dañ la wuyu si loolu. Ma bëggoon nga wax ni lan moo sa secret.
Dafa un secret pour deux singles.
Mais deux singles dong nga génne.
Waaw.
Te album bi gisaguñ ko.
Par force dañu war a gis album bi, xam naa.
Mais da nga bëgg nga wax ñu rek.
La mooy sama secret?
Waaw.
Ah, xanaa di ko ñaan suñu borom. La ma wax waa sama gars yooyu ñëw jaar fi sànq laa lay wax, ñaan suñu borom. Ñi ma bëgg, sopp ma lool, yàgg maa gëm, di ko ñaan suñu borom. Te comme Yàllay maye, ah, Yàlla ko def, waaye secret bi de mooy suñu borom. Xanaa sama liggéey ndeeg sama barke bàyyi, di sant bu baax na ñi ma sopp lool te bëgg ma te yàgg maa gëm, te fu ma woote ñu wuy si ma.
Mais dañoo gis que ni nag macha Allah jeunesse bi dañu la wuy si lool lool, mais gisuñu ko ni nga fës trop nag ci internet bi. Lan moo waral loolu?
Bëgguma nekk ci média yi te awma lu ma wax wala awma lu fekk génnewu ma dara wala boog awma lu ma wax. Je préfère rester dans mon coin, ah, di jéem a liggéey rek te ñaan Yàlla di Yàlla defal def jàmm, defal ko ñëpp nag. Waaw, donc pour man, pour def musique et que ngay jouer et que Yàlla di la dimbali, pour man t'as pas besoin de faire comme des bruits. Man j'aime pas faire de bruit.
Da nga préféré daal nga toog nii daal.
Waaw, non, parce que dem naturellement. Man je préfère dem naturellement parce que fii boo ngeen fàttali ko ñaata orchestre ñoo fi toj toj fi lool. Te affaire bruit yeeg buzz yi, xaw ma buzz xaw ma mosu fi am.
Dëgg la.
Te pourtant toj nañ fi rajax.
Macha Allah.
Ah, donc ma dem naturellement daal, lu ma Yàlla may ma jël.
Dem naturellement daal, lu la Yàlla may nga jël.
Maa la ko wax ak sama équipe nag. Waaw, di leen di sant musicien, di sant équipe bi boot sama ginnaaw. Waaw, donc ku lim mën nga fàtte et que macha Allah, non seulement ñoom dañu ma bëgg, samay xarit lañu. Am na ñoo xam ne xamoo leen, ñi ngi fi, ñi ngi dem ak ñëw, ñeneen ñi ngi ci kaw. Ku si nekk rek yaa ngi bay sawaar, ma yëg ma ñàkk a yëg, ànd ak yéene. Et que mu nekk lu naturel nag, ah wallahi mu nekk lu dañ maa bëgg, sama gars yi dañ maa bëgg de.
Macha Allah.
Maa la wax lii, ah.
Li ngay def nag
Merci de dire macha Allah. Waaw, Xadim boobu moom ma ngay dee. Waaye baax na, ma ngay dee.
Bàyyi sama doom baay.
Ah, maa la sax sa doom bàyyi daf maa sonal.
Non, bàyyil jàmbur nag moom dafa cool nag. Mais nag dañoo gis que ni nag macha Allah nag Kéba dafay woy mu neex, di jouer mu neex. Gis nañ que ni nag jeunesse bi léegi ku demoon ci soirée Kéba rek yaakaar nga ne yow demoo fu neex.
Waaw, sant Yàlla.
Ndax ambiance bi am fii amul fenn.
Waaw, sant Yàlla rek. Donc di ko sant borom bi bu baax. Bu baax a baax a baax a baax. Di sant quoi, donc ki dem li ko dal moom tamit tax mu yéex a fay.
Ah, yàqamtee dugg rek ndax ci biir li fa nekk moos.
Ah waaw, donc xaw ma nag def naa leen pare ngeen.
Waaw.
Ci biir amul de.
Déedéet.
Non, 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 baax xam nga ne fi ngeen ci bi ngeen fi ngeen yem ci bunt bi.
Nga ni ma.
Maa la wax lii.
Non, ci biir amul.
Ah.
Dañuy mosal gars yi li am fii rek, li ci biir kumpa la. Ku bëgg a xam li xew ci biir dalay jaral nga yàq say nelaw.
Kon fay leen caméra yi.
Dagg sa ticket, dugg nag.
Waaw.
Xam li Kéba di def.
Waa, heure bi jot na. Waa Nouvelle Vision, sant naa leen, gërëm naa leen. Moustapha Mbaye bu beneen yoon bu mu ñëw.
Déggal bu waxati loolu.
Mara.
Mais kontaan
Nañ ko sant sa interview bi nag, maa ngi ciy kontaan di ko rafetlu. Mais nañ ko santee Khady Mboup.
Waaw.
Parce que nag na ma si yeneen site yi baal, dama pareegul rek et que bii xawma fu ngeen jaar te Khady Mboup comme moom mooy jigéen ci caisse bande bi et que mi ngi def liggéey bu mucc ayib. Bu ngeen jaaree ci moom ba mu soxla lii moo tax donc mënuma ko bañal, mais defuma ko aussi, bañuma pour parce que dama.
Waaw, ndax commencement.
Parce que un deux ñu xaw la takkal benn étiquette.
Dëgg la.
Comme quoi dafa fuuy, Sénégal dafa gaaw ci loolu. Daa fuuy léegi daa ak boppam léegi nangam nangam, alors que demul noonu. Je préfère su ma amee lu may wax, ma door a génn, su ma amul lu may gis ma génnee ma door a génn. Lii rek la, sans faire de bruit.
Mais bëgg nañ xam album bi kañ lay génn nag.
Bientôt, parce que ñoo ngi ci woon avant Covid ba naroon def benn concert bu mag au niveau du CICES. Fi may waxee ni xaalis CICES ba léegi mu nga CICES, kenn laalu ko fa, Covid moo ko yàq. Donc bientôt Projet yaa ngi ci kanam et que gars yi ñu ngi ciy liggéey. Nañ ma ñaanal, dolli maa ñaanal, ñun ñëpp ñu fekkee ñu dem ci kanam, incha Allah.
Incha Allah, ndax dafay am nag. Mais nag Tafa nag, du ma def lu dul remercier ki nga xamante ni nag moom mooy Khadim Mboup mi nga xamante ne tey moom moo tax nag lii lépp yemb nag. Dañ koy remercier bu baax nag, di la remercier Kéba.
Mansour, yaa Khalifa, yaa Serigne Saliou mu Cheikh Béthio Thioune mu Serigne Saliou. Donc moom xeebu ma ko parce que xeebu ma.
Macha Allah.
Et que ñoo bokk Baye Mansour ak suñu yaay yi. Donc moom li tax ma gën ko jàpp Khadim Mbuub la, ndax dafa bëgg Khadim Mbuub. Khadim Mbuub tamit yàgg maa wax ci moom loo xam ne man dama naan sax est-ce que Khadim Mbuub mi nekkul ci taaw yi.
Ndeysaan.
Parce que Khadim Mbuub dafa bëgg kii trop. Kii nag tax ma gën a gis waa kër Mansour Mbaye. Ñu bëgg ma lool ba Oumar Mbaye am kàddu yu ma sànni, Maas Mbaye am kàddu yu ma sànni, Cheikh Mbaye mouvement sa dëgg-dëgg, yàlla na ko Yàlla jotale ci li mu bëgg a jot. Ci barke Seydina Muhammadu Rasulullah.
Amiin, amiin.
Ñu am na yu bari na ci kanam yoo xam ne damay préféré nëbb ko. Man Mbaye bëkki dem la fi jóge dem de États-Unis, incha Allah mi ngi ñëwaat. Maas Mbaye transfert bi, Cheikh Mbaye, Khalifa Mbaye, Ahmed Mbaye, Serigne Saliou. Donc ñoom daal wax dëgg Yàlla c'est ma famille.
Wane na ni daa ànd bu yàgg dëgg la.
Ndax ak Cakas Papa Dieng Sala. Donc ñooñu daal Cheikh Doole. Man daal macha Allah, wax dëgg Yàlla maa ngi sant Yàlla.
Waaye nag balaa law na dañ koy bàyyi.
Kon ba bàyyi na ak moom.
Ahmed nag.
Jaal mu booba jaal caam maa ngi ñëw après ci kanam.
Mais non, mënul ñàkk, il faut nga am loo ci sànni nag.
Non.
Parce que Kéba sa nit la, te gis ne ku ne xam ne sa diggante ak Kéba Mbaye. Bëgg naa nga Kéba Seck, dama bëgg na nga wax ci.
Mais Kéba dafay nit ku baax. Mais boo gisee tamit ma jàpp ko. Jëmm ji la muy jaal boobu. Waaw, muy nit ku baax. Ñu yaatal ma nag ci moom ba ma yaatu ci moom. Wax dëgg Yàlla. Maada bàyyi rek noonu.
Ba tax doo wax.
Ay wax daal mu néew ma ko bàyyi ñuy jëf.
Waa Tafa, ki ma taxawal nii nag moom nag dafa bokk ci Kéba Seck nag, ba tax na nag moom moo ko représenté foofee ci diaspora bi ci fans club Kéba yi nga xam ñoo fa nekk. Du ma def lu rek bàyyi ko mu daal di nuyoo. Sëñ bi, nuyu naa la.
Fay nañ la soxna si, ñu lay nuyu bu baax. Donc tur bi Souleymane Sow la, nekk ci Allemagne. Voilà, li nga xam ne moom mooy suma liggéey ci Kebs Band moom mooy top management bi nga xam ne moom la ñu créé bu yàggul ngir yeesal lépp li nga xam ne mooy liggéeyu Kéba Seck. Donc man ak suma xarit bu ñu naan Junior Kane, ñun ñoo ko féetewoo en Europe, voilà.
Mais ma bëggoon xam liggéey bi foofu, naka ngay dundee liggéey bi foofu?
Waaw, liggéey bi man déjà que ci événementiel lay liggéey en Europe. Donc lépp li nga xam ne moom mooy concert star américaine yi ñëw en Europe, ñun ñoo koy def. Bon, Kéba Yàlla boole ñu, mu doon koo xam ne wax dëgg dafa doon suñu lépp. Ñu ne lu tax li nga xam ne dañ koy defal ñeneen duñ ko defal moom. Donc ñu xool daal ne kon nañu ñëw regroupé wu ci team bi nga xam ne moom la ñu fekk fii, ñu yàgg ànd ak Kéba di liggéey ak moom, ñu bokk ak ñoom liggéey bi, xool naka lañ koy yeesalee. Donc ci liggéey boobu la ñu nekk ba nga xam ne lii ngeen junj noonu, muy album, muy nu mu tudd single, muy clip, daanaka loolu yëpp ñu ngi ci di ko liggéey, liggéey boo xam ne daal li ñuy wax mooy kuy yor du sëqat. Donc dañu bëgg rek nit ñi gisal seen bopp, ñun ñu liggéey bañ a ànd ak coow lu bëri.
Mais dañoo gis que ni nag ay actuellement nii yaa ngi Sénégal la. Da nga jógee Allemagne, ñëw fii nag ànd ak sa doomu ndey Kéba. Ma bëggoon xam nag da ngeen nekk ci am préparation ci décembre bi, maanaam surprise yi daal laa bëgg.
Waaw, daanaka man moom pratiquement maa ngi fii une fois par mois, te lépp ci liggéeyu Kebs Band moo ma fi indi. Donc liggéeyu Kéba Seck, li nga xam ne moom la ñu waajal aussi pour fans yi nga xam ne ñoo koy laaj saa su ne, ci wàllu soirée, ci wàllu album ak yu mel noonu. Daanaka loolu mooy ñu indi ñu liggéey ci suuf ngir mën a bégal fans yi nga xam ne ñoom ñooy teew, te xam naa ne wax ji metti na leen saa su ne, kañ la Kéba di génnee album. Donc ñu ngi ci.
Jot nag mu génn album parce que gars yi namoon nañ ko nag.
Voilà.
Namm sax lay wax.
Nee nañ lu jot yomb, xam nga Yàlla mooy dogal lépp.
Incha Allah.
Waaw, mu ngi noonu. Ah, te mu ngi dem, coow bëriwul. Ah, donc dañu gëm ne balaa yàgg incha Allah rabbi nit ñi seen xol dina Incha Allah.
Kon daal ñu xaar ko rek. Yàggatul dara, très bientôt.
Léegi, très bientôt.
Ok, merci beaucoup.
Je vous en prie.
Waa Tafa nag, gis nga ki ma taxawal moom mooy Mame Ndoumbé, kenn dootu ko présenté, ku ne xam na ko nag, toj na fépp ci àddina bi nag, muy fecckatu ki nga xamante ne moom mooy Kéba Seck, ñu yàgg di ànd loolu nag. Ma bàyyi ko rek mu daal di nuyoo. Mame Ndoumbé, nuyu naa la.
Waaw, salaamaaleykum waa internet bi, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di béggee ñëpp. Ah, Di leen xool ndax di xool ndax nu ñu koy waxateeti vidéo bi ndax dina leen fekk ci jàmm. Ah, ma leen di jaajëfal, di leen béggee, ah, di la wax tey nag laaj ak tontu la, li nga ma laaj rek laa lay tontu, dëgg du neex.
Mais nag ma bëggoon wax nga wax ma nag sa diggante ak Kéba, puisque yàgg ngeen loolu nag.
Waaw, Kéba Seck nag moom maak moom du tey. Kéba Seck ca ba muy door la, ba muy def répétition, ñuy nekk soirée. Daanaka daawuñu, mën naa ne du soirée quoi, genre dañ doon répété. Parce que commencement am, début am dafa metti woon, parce que boo mësaan a ñëw, bon, benn nit moo fay nekk wala ñaar, affaire yooyu teewul damay simmeeku solu comme ni ma war a defee spectacle, ñu fecc ba voilà, bégal gars yi ak ña fay nekk. Ba tey Yàlla dogal tey nag muy tëgg soirée, soirée yi di fees dell. Ñu koy sante Yàlla bu baax parce que loolu lañ ko bëggaloo.
Waaw, dañuy gis que ni nag macha Allah nag jeunesse bi wuyu nañ ko loolu, bu ñu tëggee nag day fees dell dell, parce que ndax ambiance bi am fii ci biir nag amul feneen.
Waaw, yow xam nga ni Kéba rek am na loo xamante ne dama koy faral di wax, waaye bu ma ko xee damay bañ mu àq si ma. Ndaxte non, c'est-à-dire dama la bëgg a wax ni mu mel noonu la ma nee waay. Ndax fu mu woy macha Allah gars yi ñëw fekk si ko fi, mu doon koo xamante ne nag ñun moom dañ koy woowee papa, suñu papa la. Nit ku baax la. Nit la koo xamante ne macha Allah amul problème, ah, bëgg nañu ñun nga xamante ne ñoo koy liggéeyal. Mu doon nit koo xamante ne macha Allah daal dañ koy jaajëfal, di ko ñaanal, ah, succès bi gën a romb fii, di ko wax nag na génne, ndax Kéba Seck génnewul single la génne, génnewul cassette. Te da lay wóor ni tey bu génne woon cassette, maanaam tey kenn waxatu ko. Barki Seydina Muhammad, ndax mën na way. Kéba li ngay gis nii du répété. Doowu Yàlla la, Yàllaa koy def, mi ngi mel ni ci temps wu nongoloo rek, comprendre nga. Mais du répété, xam nga fi mu toog lay day ñëw soirée créer way lu rëy, nga naan mais nu mu demee nii, fekk fa mu taxaw la ko créer, xam nga loolu may Yàlla la. Waaw, ñu koy jaajëfal bu baax nag, di ko ñaanal, di ko wax succès bi Yàlla na gën a romb fii, te day romb fii incha Allahu rabbi, ndax xam naa ni bu album bi génnee rek ci kattanu Yàlla moom Kéba leneen la ñuy wax daal, dootuñu waxati ay Kéba mi ngi gaynde, Kéba leneen ngeen di déggaat.
Dafa war a génn nag.
Non, mi ngi ci yoon bi, non, mi ngi ci yoon bi. Xam nga tepp tepp moo gën yuréet, tepp tepp moo gën yuréet, te am na loo xamante ne boo ko yàqamtee rek mi ngi mel ni reer bi yàqamtiwu ko, te fi mu génnee dafa baax, comprendre nga. Gars yi bëgg ko di ko cons boobu ba léegi, instant bi yëf yi da nga naan tey la ko génne, te loolu ndimbal suñu borom la rek. Waaw, voilà.
Ñu lay jaajëfal.
Waaw, maa ngi leen di béggee seen site bi, ah, di jaajëfal ñëpp, ah, di leen béggee, di leen naan big up, xaar leen ñu ngi ñëw.
Merci Mame Ndoumbé.
Yaa ngi mel ni ku ñu tànn ci seen biir, jagleel ma mu mel ni may góor gu ëpp chance ci am.